Bismillahi rahmaani rahim. Woor bésu Arafa di lu bari ngëneel, bokk ci yi far bàkkaar, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ci xadis yu wér. Kan lañ digal mu woor bésu Arafa? Mooy ki nekkul di xaj. Amma xujjaaj ya nekk Màkk di xaj, lañu leen sant ci bés bi mooy taxaw Arafa. Taxaw Arafa di farata, di ponk bi gën a rëy ci ponk xaj. Kii nekkul di xaj, moo xam ma nga Màkk wala feneen fu mu nekk ci àdduna, kooku lañ yoonal ci moom woor bésu Arafa ngir yiw ak ngëneel li ci nekk. Waaye ana bés bi kañ la? Kañ la Arafa? Masala la boo xam ne boroom xam-xam yi danañ ci wuute, wuute bu mënoon a ñàkk, ndax ñaari wax yi benn bi rekk wér, ba ca des njuumte la. Arafaat nañu xam ne ñaari mbir la. Benn bi mooy barab, dafa am barab bu tudd Arafa. Beneen bi di jamono, jamono joo xam ne mooy Arafa. Tur wi wax nañ ne mi ngi bàyyeekoo ci bi Yàlla bindee sunu maam Aadama ak Xawa te dugal leen aljanna, gannaaw gi mu wàccee leen ci suuf, ñoom ñaar ku ci ne di wër morom ki, ba ci bés boobu ca barab booba lañu daje. Moo waral ñu tuddee bés bi ak barab ba Arafa. Am ñu ne déet, mi ngi bàyyeekoo ci bi Jibril alayhi salaam di jàngal sunu maam Ibrahim manasikul xaj, taxaw ak moom ca barab booba ci bés bi di ko wan manasikul xaj, lu mu ko jàngal ne ko arafta, ndax xam nga? Mu ne ko araftu, xam naa. Ñetteelu wax ñu ne turwaa gi bàyyeekoo ci daje gi mboolem xujjaaj yi daje ca barab booba ci bés bi di xàmme wante, li taarufi naasi fii, moo waral turu Arafa. Lu ci mën a xew rek nañu xam ne Arafaat mbokk yi ñaari mbir la. Benn bi mooy ab barab la, barab bu ñu xam ca xaarijal xaram, ca biti xaram ba ca Màkk, loola la ñuy tuddee Arafaat. Waaye jamono ñaareel bi mooy jamono la, dafa am bés bu tudd bésu Arafaat. Ñay xaj ñu sant leen bu bés bi jotee dem leen taxaw ci barab booba. Moo tax xujjaaj yi ak fuñ mën di bàyyeekoo ci àdduna, kañ lañ gisoon weer wi, loola konteetul ci ñoom. Li konte rek mooy gisug waa Màkk, bés biñ jàpp ne mooy yawmu Arafa, loolu mooy yawmu Arafa ci mboolem xujjaaj yi. Ni nga xamee ne ku dem Màkk ak foo mën a jóge, waxtu ya nga daan julli, waxtu ya jant daan sosa réew, waxtu yim daan fenk, waxtuy julli ya dara tënkatut la. Li la tënk rek mooy waxtuy Màkk, ndax fii nga nekk. Nit fu mu nekk ci àdduna rek, waxtu ya yay daw foofa moo ko tënk ci julli. Bu doon woor, waxtooy jàpp ak waxtooy dog, ay guddeem ak bëccëgam ak yépp comme niñ ko xamee. Kon képp ku dem Màkk di xaj, bu bésu Arafa jote, la la war mooy nga ànd ak xujjaaj yépp ca bés ba, taxaw ca barab ba. Waaye fa nga jógee seenu gis weer ak jiitu na Màkk ak tolloo na ak Màkk wala Màkk jiitu na ko, loola tënkatut la. Mu des nag koo xam ne fa mu nekk mën naa am sore na ak Màkk lool. Bi weeru Tabaski di feeñ, moom gis na ko ci beneen bés bu bokkul ak bu waa Màkk gis, ndax bés booba xujjaaj yi di taxaw Arafa, loola mooy bésu Arafa, moom lay woor ngir bëgg ngëneel li, wala bésu juróom-ñeenteelu fan. Loolu laa la wax ne wuute la boo xam ne mënoon naa ñàkk, ndax wax ne bés ba xujjaajee taxaw rek mooy yawmu Arafa ak fu nit mën a ne ci àdduna, loolu njuumte la. Li wér mooy yawmu Arafa mooy bésub juróom-ñeenteel ci weeru Tabaski. Kon Arafaat, gannaaw boo xamee ne ab barab la, da ngay xam ne dafa am jamono ju tudd Arafaat. Jamono jooju nag koo ko laaj, téere boo ko laaj, foo ko laaj ci àdduna kañ la, mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru Tabaski. Kon bés boo gisee weeru Tabaski, konteel benn fan, ñaar, ñett, juróom-ñeenteel ba, loola mooy yawmu Arafa. Boo bëggee ngëneel li moom ngay woor, moo xam dëppoo na ak bés ba xujjaaja di taxaw, wala jiitu na ko wala mujj na ko. Masalan ci kori gi paase, am na fii ci réew mii di Sénégal ak réew yi ñu dendal lu mel ni Mali, ñoo xam ne seenu gis weer dafa jiitu gisu waa Màkk.
Njëkk leen a wari. Waaw, ñooñu bu dee weeru tabaski wi kadalika njëkk nañoo gis weer. Bu ñu kontee 9 fan mu doon seen bésub juróom-ñeenteel, nga ne leen duñ ko woor ndax dañoo war a bàyyi bés ba xujjaajee taxaw Arafa, mooy yow mu Arafa. Loolu mooy yaa ngi leen di woorloo bésub ayit, yaa ngi leen di woorloo bésu tabaski, te woor bésu ayit boobu dafa xaram. Loolu benn borom xel, benn jàngkat waru koo wax. Li wér rek mooy képp ko kuy dund ci àdduna, gox boo mën a dundee daal, bés ba weer wi feeñ ci yéen ngeen gis ko, wala ñu gisal leen ko gis gu lislaam nangu, seen juróom-ñeenteelu fan loolu mooy yow mu Arafa. Bu dëppoo ak bésu xujjaaja ñuy taxaw noonu la, bu ko jiitoo wala mu mujj ko ba tey noonu la, loola mooy sa bésu Arafa. Kon ñii wax ne bésu Arafa faw rek ku koy woor day tombeeg bés ba xujjaaj ya di taxaw ca barab booba, loola njuumte lu rëy loo xam ne xel nanguwut ko, waaye ak toxalewuñ ko fenn ci sharia it. Xam ngeen ne àdduna jamono yi dañuy rawante lu baree bare. Am na réew yoo xam ne seen diggante ak mamlaka arabia saoudia danañu rawante luy mat 9 waxtu jëm 10 waxtu. Waaw, réew moo xam ne ñoom ba zawal di jot xujjaaje di taxaw Arafa jëm jant so, ñoom ca waxtu woowa la jant so ci ñoom nag. Ñooñu ku leen bëgg a woorloo, bëgg a méngale seen woor ak taxawaayu way taxaw Arafa ya, naka xanaa kon dañuy woor ci guddi gi wala nan la ñuy def? Loolu laa ne njuumte la. Bésu Arafa mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski ak foo mën a nekk. Naka noonu ku ne xam na ne léegi la àdduna mel nii, xew-xew yu mag yëpp ñëpp di ko yëgandoo, waaye la ko jiitu ay at ci gannaaw nit daana dund ba génn àdduna du masa xam ban bés la xujjaaji taxaw Arafa, ndax xabaar yooyu bàyyi ko màkk daawul mën a yegsi ci moom. Nit ñi nuñ daan def, nu jullit ñi daan def booba, ku leen bëggoon a tënk ci bés bi ngeen di woor ngir bëgg ngëneel li daa war a méngoog bés ba xujjaaje taxaw Arafa, nuñ koy defee? Te loolu mustaxil, lu mënta nekk. Li wér la jullit ñi daan def mooy bésub juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski mooy seen yow mu Arafa. Seen yoon ci waa Màkk ña ngay taxaw wala taxawuñ. Wala buñ toogoon, bu Yàlla dogaloon at moo xam ne kenn xajul, taxaw Arafa amul, ndax bu boobaa dañuy wax nit ñi ne comme taxaw Arafa amul, kenn sañu la woor naan da ngay bëgg ngëneelu yow mu Arafa, am dañuy bay nit ñi ñu woor ci bésub juróom-ñeenteel ci weeru tabaski? Kon defe naa ne leer na naññ ne wuute bu mënoon a ñàkk la. Li wér daal mooy fu weer feeñee mu wóor la ne weer feeñ na, benn fan, ñaar, ñett, juróom-ñeenteel ba loola mooy yow mu Arafa, moom lañ la woorloo ngir ngëneel lu rëy loolu. Loolu bu tombeek di bés ba xujjaajee taxaw, alhamdulilah, waaye bu wuutee ak moom it alhamdulilah. Du tee nag ku mu neex, comme ci Sénégal nga xam ne mel na ni màkk jiitoo nañ leen benn fan, ñoom bu ñuy taxaw Arafa loolu day nekk juróom-ñetteelu fan. Ku mu neex nga woor bés booba, bés bi ci topp nag di sa yow mu Arafa muy juróom-ñeenteel bi nga wooraat ko, ndax bu ñu fàtt ne 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski juróom-ñeent yëpp bëgg nañ ku leen woor. Juróom-ñeent yëpp bés yu màgg la, bés yu làmboo ngëneel la, bési nangu ñaan la, rawat na yow mu tarwiya muy juróom-ñetteel boobu ak yow mu Arafaat muy bésub juróom-ñeenteel bi. Kon loolu rek lañ bëggoon a leeral, di feddliwaat ne jërul laaj yow daal bés ba nga konte, bés ba weer feeñ ci yow, konteel benn fan, boo àggee ci juróom-ñeenteel ba loola mooy sa yow mu Arafa. Alhamdulillahi rabbil alamin.